Jigéen ñu bari seen xol yi jubuñu. Balaa maa tàmbali, dem leen ci sama chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy la tudd, ngeen dem seetaan film yu ndaw yi ma fa def. Newoon naa leen dina leen dimbali, du góor du jigéen, dina dimbali ñépp te dina ubbi seeni bët. Jigéen bu la nee A laa bëgg ci gémmiñam, ci biir xolam bee la bëgg. Tata Cécile, wutal ma góor gu jullite, góor bu am diine, même bu amul alal sax, na bañ a am dara, mais na am diine. Yenn saay jigéen ñi lool lañ may wax. Góor bu baax bu yegsee mu ni man jàngalekatu alxuraan la, daara laa yor. Ku góor ki bu xasee ba wax loolu rekk, ku jigéen ki da koy daldi bloqué. Mu ni ko, mu dellu ginnaaw, mu ni ma: "Tata Cécile, wutal ma keneen, kii di sama genre de." Est-ce que ku góor ki dalaa saaga? Déedéet. Est-ce que dalaa manqué de respect? Déedéet. Léegi lan mooy problème bi? Bu boobaa mu tàmbale di la wax lépp lu mu wax amul sens, xoolal ma keneen. Te loolu def may metti ci sama xol, ndax xam naa ne ñoom souffrir bu ñuy def pour jàngal seen doom yi. Dangeen di def kon ñoom duñu ay nit ñoo xamante ni war nañu dund. Xam naa lu tax bëggoo leen sëy ci ñi nga xamante ni jàngkatu alxuraan lañu wala daara lañu yor, parce que yéen dangeen foog ne ñoom amuñu xaalis bu ñu leen di jox, parce que bëggoo leen ku leen di jiite chaque jour mu ne leen: "Acca, ñëw leen ñu ñaan, ñëw leen ñu julli." Arrêté leen di wax ne dama bëgg ku am diine, ku jullite. Nee leen rek da ngeen bëgg xaalis, parce que alal ngeen di seet, xaalis ngeen di wër. Ñi jàngale daara yi waruñoo dund, ñi jàngale alxuraan yi waruñoo dund. Ñu ngi fii ñu bari, bari na ñu may naan: "Tata Cécile, soxna si, xoolal ma soxna su baax." Mais jigéen ñi bu ñu yegsee rek, ñoom bu ñu ne daara la ñu yor wala alxuraan la ñuy jàngale rek, jigéen ñi ñépp a daw. Gis ngeen, bëggoo leen diine bi, da ngeen di def semblant rek. Lépp xam naa ko, moodu moodu yi rek ngeen di wër. Te yaakaar naa boole nit ñi ñuy sëy dinaa ko bàyyi. Góor bu ne maçon la, warul dund. Góor bu ne menuisier bois la, warul dund. Góor bu ne mécanicien la, warul dund. Léegi yéen lan ngeen bëgg? Góor bu ne jàngalekat, enseignant la, warul dund. Léegi yéen lan ngeen bëgg? Góor bu ne sax baykat la, warul dund. Yéen ñii ay sàcc ngeen. Looloo tax divorcé yi bari, parce que yéen da ngeen bëgg góor ñi ñëw di sàcc. Xam naa ne di ngeen ma saaga, ndax tàmm ngeen di ma saaga, surtout tabaski bii ñu nekk nii. Li ngeen di wër mooy lan? Fu ngeen di jëlee xaalisu góor ñi, bu ngeen paree jël numéro yi bloqué ko. Góor fu muy xalaate ne: "Ah, am naa soxna su baax, xaaral ma préparé sëy bi, xaaral ma préparé takk ji ko," foofu ngeen di jël numéro ku góor ki bloqué ko, parce que day fekk jël ngeen xaalisam ba pare di séentuwaat beneen góor. Man maa ngi leen di xool, te Yàlla mu ngi leen di xool. Te góor ñi ngeen di nax di lekk seen xaalis, ñoom tam ñu ngi leen di xool.